Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV. Ñi ngi fi nga xamante ne moom mooy kër papa Youssou Ndour, di suñu papa, mën naa wax sax suñu maam, di El Hadj Elimane Ndour mi fi bàyyeeku démb. Tey ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy ci kër gi, fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mën naa ne dëkkandoom la ci koñ bi, mu def ay quelques seede ci moom. Yaay booy, ma lay ziar bu baax a baax, di la jaal ki nga xamante ni moo fi bàyyeeku, di suñu maam Elimane. D'accord, sànq nga ni loo mos a xelu ci kër gi ñëw na taxaw la. Donc kay ngeen ñàkk ku mel ni kooku, yaa ngi koy wax, ngeen dëkk plus de 54 ans. Bi nga yëgee xibaar bi, naam mu tiis loolu, naka nga ko yëgee?
Xam nga Yàlla ci boppam dafa bari yërmande. Bi mu sonnee ci semaine bii daal, man wax dëgg Yàlla, ci la suma xol commencé tooy, ci la suma xol commencé ñaaw.
Dafa sonnoon ci semaine bi.
Waaw, semaine bii moom affaire bi daf ko yëngaloon dëgg, ba xale yi ñëw jël si ko fi, yóbbu ko hôpital principal. Waaye ni bi mu sonnee, ni ma ko gisee woon daal, wax dëgg Yàlla, tey doomu jullit te moom mu yar ñu ci gëm la xam ne rek bu ñu yeboo waajal sunu bopp te xam ne ñàkk nañu waajur. Waaye nag Déedéet, hôpital principal la génne àdduna.
Génne àdduna ci kër gi wala hôpital?
Hôpital ba la génne àddina. Waaye bii ci guddi gi, kër gi kenn xaju fi, koñ bi ku ñu wax ne góor gi wàññeeku na, fokk nga daw ñëw, ndax lu mu seqoon ak yow ak lu mu digaale woon ak yow. Li mu digaale woon ak doomu aadama yi nag, ak li mu daan defal doomu aadama yi ci xel bu rafet ak digle bu rafet ak taxawu doomu aadama, yërëm ko.
Yal na ko Yàlla fay fa mu jëm. Yàlla bu ko cat jiitu ci biir bàmmeel. Damay ñaan ci kantanu Yàlla, yal na ko Serigne Touba teeru. Loolu rek laa koy ñaan.
Lan ngay wax njaboot gi? Ku xam-xam ni Youssou Ndour maanaam doom la ci ki nga xamante ne moom mooy suñu maam ak ki nga xamante ne mooy Bouba Ndour, njaboot guñ ci bàyyi te lan nga leen di wax?
Ah, man Youssou Ndour moom maa ko juddulu, wax dëgg Yàlla. Dañuy sant rek tey ñaan njaboot gi ñu maase doon benn, ñuy ànd di déggoo ci seen biir, di waxtaan, ndax Olof Njaay dafa wax ne deret gërëmul, waaye bu ñu góorgóorloo daañu nekk benn say, nekk benn buum. Moom la ñu mës a doon sax, waaye nañu yokk a góorgóorlu, ndax boo demee ba gisatoo sa waajur, bul nangu mukk àddina këf la. Nañu góorgóorlu ci seen bopp te ñu jàppoo, mag yërëm rakk, rakk topp mag, ndax àddina kenn dëkku fi, kenn dëkku fi. Te lii nettali bu rafet rek moo am solo ci doomu aadama. Dañuy ñaan ci kantanu Yàlla rek, ñoom de fi seen waajur wi jaar ba am nettali bu rafet bii, te ca kanam bu mbooloo mi teewee di ngeen ko dégg. Nañu góorgóorlu, Yàlla jàppale leen ba ñu am mandarga mu ne mel ci seen dund daal laa leen di ñaanal. Te Yàlla teg loxoom ci njaboot gi, barkeel leen, yal na àpp soriyo.
Jërëjëf maam booy, ñu lay masawu bu baax a baax, jërëjëf. Jërë ngeen jëf. Ah, ñi nga xamante ni moom mun naa ni kóllëre la li nga xamante ni moom la ñu maire bi expliqué ne képp ki nga xamante ne nii suñu maam Elimane Ndour doomam moom moo ko uuf. Kon yaakaar naa diggante boobu relation bu yàgg la, mun naa ni xaritam la woon aussi tamit rakkam la woon. Dañuy def dañ koy jox rek mu defal ñu benn seede ci nga xamante ni moom moo fi bàyyeeku démb. Maam Boye, maa lay nuyu di la ziar bu baax, di la masawu.
Maa ngi lay fay Njaay, maa ngi lay fay Njaay. Nit ku baax, laaj nga ma ku baax, Alaaji Elimane Ndour. Koñ bi ñoo fàq na ko, yow yaay doon suñu chef de quartier. Laaju ko de. Keroog ñu ngi ko defee fii, ñu ngi ko defee école Médine. École Médine fàq fees dell ki nit. Kii daal di ko ne mais Elimane, lii chef de quartier rek la. Mu ne man de woowuma leen. Su Youssou Ndour wàcce oto, xale yi liggéey ci moom yëpp ñëw fii, ñoom ñëpp ñu dem ci kii mu terali baayam, siggal ko, nit ñi ree. Loo ko wax nag mu ne Fan Mbàkke kaay, ndax man Sofi Mbuub, Aminta Dieye noo ngénte ji woon Youssou Ndour ci leen kër maama Mari Seen. Booba ay xale lañu, amuñu lu ñu ngéntee. Keroog bu ñu waree ngénte ji, Alaaj Dunjaaroo fa ñu jox lu ñu ngénte. Alaaj Dunjaaroo moo ñu jox xaalis bu bari. Mu ne mosu ngeen a gis kuy ngénte te amoo xaalis. Ma ne ko moo dal njëkki loo amul xaalis la. Ñu daal di dem, Alaaji Ilimaan Ndour daal na dem leen ngeen tudd. Bi ñuy dem, ñuy defar kii benn sirop bu ñuy wax jus la ñuy wax léegi, loolu la ñuy wax sirop. Sirop bi vert la ak bu xonq, mu ngi ko woowee bel bastik. Bel bastik lañ defar, def ñaari booli beñe nopp pël booba, nopp pël a xew, suy ko suukar, moom la ñu yóbbu. Ñu dem, maam Mari Seen maamam dafa bëggoon lu baax te xam ko. Mu daal di ne ah, man ne jëkkee maa ngi ci ñoom ay xale yi def bii teraanga. Ñu ne waa dañuy ngénte sax, nit ñi dañuy ree, mënuñoo wat sax nag, ñu ñëwoon dañuy wate. Aminata Jéey mi këram la, seen kër la Ilimaan Ndour jëkk a dëkk. Ilimaan Ndour tudde ko doom. Mu ne yéen nag tante leen sens, ndax dama bëgg ngeen am ay tur yéen yëpp. Yàlla dogal ko. Ilimaan ah, nit ku mën a farle nitam, nit ku mën a jàppale nitam. Lu xew ci koñ bi mooy jëkk a ñëw toog. Man sama yaay dafa gaañu, mu nekk ci biir néeg bi di ko defar, ñu fëgg bunt bi na ma Ilimaan Ndour ñëw de. Ma def ni ci palanteer bi, mu ne ma ma sœur man la. Ma ne ko yow foog ma ubbi la. Mu daal di koy ubbi, mu tiim nii sama yaay, waaye koy ñaanal na ma góorgóorlu rek. Lu may wax rek, surtout jóge na fi, looy wax rek waxal te Yàlla tax. Yàlla rek moo ma tax di wax. Yàlla def mu jël ndey soxna, ndey soxna nangul ko lool. Yaay Youssou Ndour lu mu bëgg rek loolu la bëgg, lu Ilimaan bañ moom la bañ. Ñu jëli maam Beng gël tàppe, mu ñëw sëy si ñoom ñaar, ñu bokk ndey bokk baay. Maam Beng yaay ndey soxna moom la jëloon, maamu Youssou Ndour moom la defoon comme ndey. Te tubaarkàlla Mu ngi fi yor ay bokkam, mais jubóo gi ñu jubóo moo tax. Ilimaan di bañ ko toog ci buntu kër, ne bu leen toog ci buntu kër, bu leen bokk bootaay, bu leen bokk natt. Man nii maa leen dugal ci mbootaay. Kër bu mu duggee ba natt ba pare, ndax ma ne ah kon de di nga fa ñëw, ndaxte xam nga sa càmmoñ daf ñuy tere bokk natt. Ma ne maa fay ñëw. Bi ma laataan dem, ñu am xew, ñu am natt fii ci Rue Thérèse, mu ñu war a dem ci natt bi, ñu daal maa mbeng, xam nga ku musul génn ba bëgg a génn. Maa mbeng, maa mbeng ne ko na am ne soxna loo wax, ma ne ko ne teel a pare de, parce que nee ñu 3 heures fa la ñuy fekk. Mu déglu ba yeggal, ba liggéeyukaay baa ngi ci kër gi. Mu déglu ba yeggal daal ne waaye yéen fan ngeen jëm ba ku nekk naan 3 heures la ñuy dem ak 4 heures la ñuy dem? Mu daal di tiit ne maa mbeng nga waxal, ndey soxna na ko waxal. Mu ne wax leen lan la. Mu ne kon Fan Mbàkke ñëw fa. Mu ne ko Fan Mbàkke lu muy wut? Mu ne moo moon day ñëw wax la ko lan la. Mu ne daf ñu dugal ci benn natt. Ñu ne ko nun duñu dem, waaye boo ko waxee Ilimaan xam naa ne dina d'accord. Mu ne mënoon ngeen ma tàgg bu yàgg te naan Fan Mbàkke la. Fan Mbàkke lu mu dugg leen fa dugalee dama ciy d'accord. Ñuy natt 1000 francs. Keroog ba ñu koy jox ay teranga, yéen di seen teranga, ñuy jàppoo paan yi daare bi ñëw indil ko ko fii ci kër gi. Genn wàll gi mën nañ ko may.
Mame Boye, comme ni nga ko waxee, mu nekk yéen ñaar seen diggante yàgg na. Booy xool wax nga ni sax bi ngénte Youssou Ndour, kon yaakaar naa loolu diggante bu yàgg la. Bi nga yëgee xibaar bi démb, ndax nga ko dundee?
Xanaa nit ñi daw ñëw sama kër rek, nit ñi daw ñëw kër gi. Am na xam ne bi mu ñëwee daf ma ko ragaloon a wax. Ma ne ko Khady Diagne lay wut si ni? Mu ne ma dama ñëwoon ba fii rek, mu ne naa jaar di nuyu la. Ma ne ko yow de saa yoo ñëwee fii ngay jaar ci man. Nekkee ñu ngi yër buntu kër gi ne ma ko ragal a wax, ndax kóllëre rek. Ilimaan moo mën a sàmm kóllëre. Mu ñëw jël takk ñaari jabaram yi andi leen ci kër gi, lépp benn. Ñu jël ndey soxna nag def ko kilifa, ndey soxna doon seen kilifa. Lu mu doon ndey soxna la ñuy waxal, ndey soxna la ñuy defal. Waaw, jël ndey soxna def ko noo xam ne tubarkàlla macha allah. Waaw, ndey soxna muñal na ilimaan. Ilimaan lu mu bëgg loolu la bëgg, lu mu bañ loolu la bañ. Waaye jabar yi ñëw topp ci ginnaaw tamit noonu la ñuy def. Seen woyu baax bi sax maam bee nga def ko manoon. Maam bee nga dafa mënoon woy bi, da ko daan def. Man ndeyale ko sama doom, mu ndey soxna ñëw andi seen baax bi, mu takkal ko baax bi. Ndey soxla am na kóllëre, waaye wujj yi topp ci ginnaawam am nañu kóllëre. Am na doomam bu góor ba ko góor koo xam ne dañuy topp ci moom ñëpp, kii lañ koy wax, te moom Jóob la sant, Badara Jóob. Xamul kenn, ilimaan rek la xam. Buñ nee ilimaan juru ko doo ko gëm. Ilimaan dafa mën sàmm kóllëre. Badara Jóob démb jooy na fii. Ma ne ko itam am nga kóllëre, ndax yaa nga nekk bitim réew, loo am ilimaan nga ko yónnee mu jëndal la. Mu ne te yàqul sama dara. Moo ko jëndal kër fan, moo ko takkali jabar, lépp moo ko def. Jabaram jël ndey soxna def ko goro. Jabaram jël ndey soxna def ko yaayam, da doon sëy ak Ilimaan Ndour, ñu di ko wax Jaara Juuf. Moom itam mu nekk nit ku baax, musul am jabar ju delgati, jabar ju mu am rek da nga baax, parce que bëgg na dëgg, loo koy wax na doon dëgg. Su dul dëgg ilimaan waxul ak yow. Ilimaan bëgg na dëgg, mel ni na sa maam rek, bëgg dëgg, bëgg lu baax, bañ lu bon. Ku jaaxle ci koñ bi da wooyu ilimaan, ku am dëj dam wooyu ilimaan, mooy jëkk taxaw nangam nangam nangam. Ku am problème fii jëkkante jëkkër ak jabar mu yegg fa. Wax ba ñu jubóo. Chef de quartier amee kii bu jógee police, chef de quartier lañ koy jox. Chef de quartier wala jox la ko, moom du ko nangu. Su ko jëlee day woo kooku ak ku mu ko seqal, mu ne dama leen day man maa leen di àtte ba pare ma lay dem, parce que ñun xajuñu police.
Jërëjëf maam booy, seede rafet na, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Jërëjëf Ndiaye, yal na si liggéey bari.
Amiin amiin, jërëjëf maam.
Nee ñu maam sët day doon na maamam, loolu la ñu sët day doon na maamam. Am na sa maam bu baax la.
Amiin amiin, jërëjëf jërëjëf.
Am na yar, am na teggin, am na sutura, xam na nu mu war a defanteeg nit ñi. Ndànk lay def, daraam ëppul, daraam ëppul, sa maam daraam ëppul.
Ilimaan Mbuub nag mu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla yërëm te yeexe na. Sofi Mbuub nag nekku fi, dafa dem États-Unis. Jabar du Njaay.
Jabar du Njaay Rose, waaw.
Aminata Dieye moom dafa mel ni man ay tànkam day metti. Ñun ñoo ko séqoon. Man nag may Fan Mbàkke ay ñun ñëpp ma toogal leen.
Ndeysaan, jërëjëf.
Yal na Yàlla mottali lépp.
Amiin, amiin, amiin.
Tey jii waroon naa dem fële ci levée de corps bi, waaye sama tànk yi moo tax. Waaye kon damay jël oto ba teeloon na gis xale bi moo may yóbbu. Wallaay.
Jërëjëf.
Yal na teraanga bi yokku Njaay.
Amiin, amiin, amiin.
Yal na liggéey bi barkeel.
Amiin, amiin, amiin.
Yàgg ñu ngeen di liggéeyal yéen ñëpp, yal na teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Teg ci biir Youssou dafa mas a fonk baayam, boo tax ay rakkam topp ko. Li muy dañ ne rakk topp mag, mag topp baay, waaye dafa topp baay. Yaayam, papaam danaa wax naan lii Youssou lii mu am nii, xam nga fan la ko jële? Ginnaaw Yàlla ba mu ngi ko jële sama diggante ñaari tànk, sama tànk ak tànk yaayam. Ndax man yërëm na man, ragal na ma, yërëm na yaayam. Billaay Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.